Photo 2050 tey yow bis yoo xam ne président Macky Sall bi ñu koy commandé fii devant nous suñ kanam, may leen nag du ma ci waxagoon ba Diomaye wax ci, mbaa Sonko, mbaa ministre tutelle bi wax naa leen ci.
État continuité.
Xam nga état continuité la, d'accord na, état continuité, parce que ñun dañoo amoon ngoru. Dañoo amoon ngoru ak évaluer.
Fii ngeen fekk ay bus yu fi Ablaye Wade def couleur.
Ablaye Wade commandé Ablaye Wade bi ñu ñëwee dañ fekk bis yi màgget.
ngeen jël ko def ko seen couleur. Fii ngeen fekk mu defar AIBD. Ngeen peinture ko ne yéen a ko defar.
AIBD 30 % lañ ko fekk. Ñun dañoo évaluer.
Peinture rek.
Waaw, dañ ne autoroute à péage bi dañ koo fekk à 80 %. Ñu évaluer ko, mais mandarga ba gën a rëy fa autoroute à péage ba yemoon, dañoo dóor côté bi stade Ablaye Wade, dóor côté bi Dakar Arena, dóor fa 15 ministères, dóor fa hôtel Radisson ba, dóor fa centre Abdou Diouf, def fa parc industriel bu jël 30 000 d'emplois, def fa hôpital bi nekk Diamniadio. Kon xam nga ne ñun bañ tàmbalee am nañu fa. Waxuma la di jàll bi de, waxuma autoroute bi dem Mbour. Waxuma bi dem Thiès. Xam nga ne Macky Sall kenn du ko tudd ci bilan. Bañ demee ñu ne ñu ne baneen bi fan la yem, ñu ne Njum Ourossogui, Richard-Toll Njum, ñu ne mu ngi à 75 %, mu eggale ko fa, jël fa Ourossogui Njum, Ourossogui, Ourossogui Bakel, Bakel Tamba, Bakel Kidira, doog a dugg jël ba Tamba Diaobé. Kooku deful dara. Ba mu ñëwaatee dafa ne Ablaye Wade fekk naa mu egg à 60 %. Linguère Matam.
Bilan matériel moo ci mën.
Linguère Matam Mu yeggate 40 kilomètres de Ourossogui.
Waaw, bilan matériel moo ci Loolu ñëpp wax nañ ko.
mën. Nga ne may wax loolu. Dama ne Ñun biñ ñëwee, dañoo wane bilan Ablaye Wade bay dañoo teral Ablaye Wade ba fa mu yemoon ci infrastructure, ab stade lañ fa def tuddee ko ko.
Mais état continuité la.
Xoolal ab Abdou Diouf Abdou Diouf mi fi nekkoon, ñu defaraat fa ab centre tuddee ko Abdou Diouf.
Bàyyi leen ñii ñu continuer ñoom tam.
Xam nga état continuité la, mais nañ am honnêteté intellectuelle. Nekk ay doomi sénégalais. Xam ne jox nañ leen réew mi fii ak 2029, kenn mënu koo nangoo ci am. Ñu wax sénégalais yi dëgg te jublu ci liggéey réew mi. Mais li ñuy def Barthélémy Dias nii, kum naqariwul rek doo sénégalais. Man Ousmane Sonko bañ koy topp ci Adji Sarr, dama ne nañ ko yóbbu tribunal ñu àtte leen. Adji Sarr li ñu wax bu dul dëgg, ñu jàpp ko dugal ko ci biir kaso bi. Man loolu nekkoon sama proposition, nañ leen àtte. Mais moom comme nangul woon dem tribunal, laaj nañ koy tifli tam mu bañ, laaj ko karaw mu bañ, te lañ jëlee ca baseeb Adji Sarr ba mu ngi denc ba léegi. Comme moom moo yor justice lépp, nañ ko leeral loo am na si bi mu dugg nii balaa mu dugg dem. Mais li ñuy def Barthélémy Dias, Aliou, teguñu ko fenn, tappaleeki caaxaan la. Ñun waa Dakar ñoo fal Barthélémy Dias. Ousmane Sonko, mais boo ko bëggoon jëlee Ziguinchor nii, maire boo fa bëgg a falaat, xeex ba amoon Ziguinchor moo fay amaat. Mais Ousmane Sonko ak waa Pastef, foo ngeen sax am jomi tey ngeen xool lii di am ci Sénégal, police di génn ñuy daale lacrymogène, ay nit ñu leen di baare, di leen barricade, presse internationale bi di ko jël. Yéen waa Pastef foo ngeen am gàcce googu. Ndax yéen looloo tax Sénégalais yi topp leen. Macky Sall mi ko doon def dafa liggéey lu ne ci Sénégal, Sénégalais yi weddi ko, teg ko fële. Ndax loolu yéen liggéey goo leen dara ci réew mi. Li Macky Sall tàmbali woon sax mënoo leen ko eggale, ngeen wàññee ko waat di toroxal Barthélémy Dias. Waa Dakar nag laa leen di wax, yéen a ñàkk fayda. Yéen waa cité kër góor gi mi Barthélémy Dias indil projet le, Ousmane Sonko deful dara Ziguinchor, moo Diomaye Faye ñu yor réew mi na saxal économie réew mi, mënuñu ko yóbbu fenn. Barthélémy Dias mi nga xam ne moo ñuy liggéeyal Dakar, commencé defar Wakaam, commencé defar Baobab, commencé defar cité kër góor gi, commencé defar. Ñun waa Dakar bu ñu ñàkkee fayda ba Ousmane Sonko jógee fële ci àll ba liggéey ko indi Ndakaaru gi, mu ànd ak waa parti ak militant di toroxal Barthélémy Dias, ñun waa Dakar ñu di ko seetaan. Ñun waa Dakar ñoo ñàkk fayda. Ñun waa Dakar ñoo ñàkk fayda. May wax tous les 19 communes de département de Dakar, xool leen li Barthélémy Dias liggéey ci Dakar, lycée yi mu fi defar, bilan bi mu def keroog tem jariñ waa Dakar. Ousmane Sonko bu fekkoon liggéey na, laaj leen Ousmane Sonko bilan Ziguinchor, wala ngeen laaj ko mook Diomaye Faye bi ñu duggee ci réew mi ak léegi, économie Sénégal gépp dellu ginnaaw. Ñu Diomaye Sonko ne fi rat tax leew làmmiñ lu ne mu wax ko ba FMI ak Banque mondiale gàddu seen bagage dem seen yoon, mu causé lebagun 1700 et quelques milliards. Ba tey économie Sénégal mënu ci redresser dara. Ay gaaf bay bëgg a dee, ñu bay dara baaxu ci réew mi. Aly Malick Ndiaye ñu fal ko, accident yi mel ne tulleeg màlle. Ngeen di xaaw ñu leen di ñu leen di toroxal Barthélémy Dias.
Bul wax waxi ay gaaf, ay waxu nangam sax.
Damay leen xoolal.
Am na loo xam ne
Sénégal li fi nekk laa wax, Sénégal gii laa wax li fi nekk. Xam nga lan la njiit ay gis na Aliou, nit day am wërsëg.
Am na jafe-jafe yoo xam ne
Nit day am wërsëg. Sonko ak Diomaye ñoom ñaar duñu woon dara. Macky Sall leen fekk, Abdoulaye Wade leen fay 300 000, Macky Sall yokk leen ba 600 000, defal leen ni avantage yu bëri.
Mais président Macky Sall moom fan la tàmbalee moom tam?
Kan, président Macky Sall?
Fu mu tàmbalee?
Directeur général fan la jàllal?
Laata muy nekk, mais
Ablaye Wade moo ne Ablaye Wade moo ne enfin Ablaye fan la rampé.
Laata Abdoulaye di ko jël, fan la nekkoon?
Macky Sall kay la AJPADS la commencé def politique, ñëw ñu jël ko directeur Petrosen. Bañ ko yóbboo directeur Petrosen, lam njàng muy pétrole bi mu ñëwee ci réew mi ak gaz, exploité na ko bañ génnee ko lu kenn mësul 52 ans mënu la génn. Ablaye Wade dafay fale ministre ba 2004, mu fal Macky Sall ne enfin mes chantiers sont de mu tur mon premier ministre bi. Macky Sall commencé avenue Malick Sy, Patte d'Oie.
Kon porte bonheur la nga bëgg a Porte bonheur.
Porte bonheur la. Macky Sall bi mu ñëwee, juróom benn coupe d'Afrique nga am, sa pétrole génn, sa gaz génn, sa réew di naat, lépp am naataange. Wax leen dëgg, Sénégal ak Macky Sall. Ba Macky Sall génnee dëkk bi léegi.
Mais de limaale aussi 83 personnes dee nañu.
Xam nga 83 morts yi, ku ko génnee? Ousmane Sonko mu waxal dëgg.
Mais lim ko rek Ci nguuru président Macky Sall la Limaale ko rek.
waxal lu dëgg Mame Mbaye Niang. Lu ko indi? Lu indi 83 morts yi?
Man xaw ma kan moo kii, mais limaale ko rek.
Kilifa bu dem fu mu warut a dem mooy bu bàyyi ñaari jabaram, Anna Jamanka ka ca des, dem ca suyut bëti ca Adji Sarr. Adji Sarr porté ko plainte.
Man nag su ma sañoon nga bàyyi ay soxnaam, bàyyi ko moom mu
Lu tax duñ ko wax? 83 morts yi 83 morts yi, lu ko indi? Ousmane Sonko daa tëdd këram ne 83 morts Waaye Ku def appel à insurrection, appel à résistance, ku ko def du Ousmane Sonko.
Loolu moom kenn xamul gan moo ko indi parce que justice waxu ko.
Génn leen, dañu maa bëgg a faagaagal.
Résistance constitutionnelle.
Waaw, résistance constitutionnelle nga génnee policiers yi ñu doon dóor di leen diri, ku leen doon dóor? Waa APR leen doon dóor.
Citoyen yi ñu doon dóor ay bal.
Waaw, am na si citoyen, nañ dindi procès amnistie bi.
Ay Pick-up yuy mbëkk ay nit.
Nañ dindi procès amnistie bi laa wax. Man c'est pour que ñu dindi procès amnistie bi, ñu jàpp Diomaye Faye ak Sonko delloo ci kaso bi, jàpp 1000 détenus Pastef yëpp delloo ci kaso bi, te mujjee àtte Diomaye ak Sonko.
Abdoulaye.
Non, nañ delluwaat ba ca ndey ja rek. Sénégal, balaa Sonko di dem ci Adji Sarr, balaa muy fenal Mame Mbaye Niang, réew mi jàmm doo nga fi amoon. Kenn xeexu fi, kenn xuloowu fi, ay marche pacifique moo fi amoon. Waaye Sonko rek moo politique Sénégal, xeexloo Sénégalais yi ba 89 personnes dee ci lu ñàkk fayda. Damaa demoon ci xale bu ndaw mooy bësal ba mu jiiñ ma viol, dama doon waxal Mame Mbaye Niang lu dëgg ba mu porte ma plainte. Ñaar yi moo indi 89 personnes dee, ñu taal édifice public yu bëri ci biir Sénégal. Kooku moo wàññeekuwaat tey, folwaat au pouvoir, di toroxalaat ba kii Barthélémy Dias. Barthélémy Dias moo gën Sonko tey, gën ko suba, gën ko ci waa Dakar, ëppal ko njariñ sénégalais. Barth li tax kenn mënu koo jënd, Barth agriculteur la, ay toolam la yor di bay, mosu la ñàkk fayda ci Ablaye Wade. Ba muy jënd politiciens yi, Barth gënoonu seet ci politiciens yi, Ablaye Wade mënu ci moom dara. Ñun waa APR jaar nañ fu nekk pour récupérer Barthélémy Dias, mënuñu koo am. Waaye Barth xam na lan mooy rôle maire, xam na maire lu ma ba ndax ba mu demee ci Macky Sall tax na élection jot mu ànd ak Macky Sall. Waaye nag Sonko xam lan la, chef de bande ñu doon Sonko, Yàlla moo ñu wan Sonko. Firawna amoon na doole ju nekk te moo gën a bon ci àdduna bi. Mu dee, Yàlla dana duñ ko suul. Gis nga, Yàlla may la taxul nga baax de. Saytaane jullite àdduna bi, yéefar yi leen ëpp. Te saytaane Yàllaa ko may.
Waaw.
Ñi naan Sonko Yàlla da koo may, Yàlla di may ko bon.
Mais Sonko ku sell lañ koy woowee.
Sell Sell.
Nit ku sell.
Yàlla laa wax. Yàlla mayul Firawna. Firawna amul mbooloo, amul doole. Seytaane Yàlla mayu ko, amul mbooloo, amul doole.
Li ngay comparé ñu du.
Dama ne xam nga ñi toog naan Sonko Yàllaa ko may, Yàlla day may ku bon. Yàlla day may ku bon de. Yàlla day may ku bon. May na Ousmane Sonko président Pastef, baaxut. Mbax bu baaxoon du seet nguur goo xam ne am na ca baat. Ñuy def lii Diomaye Faye, ñuy def lii Barthélémy Dias.
Mais est-ce que alxuraan dana nekk ci dënn ko bon?
Kan?
Alxuraan dana nekk ci dënn ko bon.
Ousmane Sonko Alxuraan ko dënn ko dënn bu alxuraan nekk. Du dem ci ku jigéen jum takkul mu di ko maase.
Mais loolu nag xam nga fi mu toll nii nag.
Alxuraan Sonko.
Foofu ngeen bëgg a sukkandiku rek bañ koo bàyyi.
Ah déedéet, ah déedéet, alxuraan ku sa dënn fees ak alxuraan duñ la fekk ci salon de massage.
Mais laaj na d'abord ñu ne ko pour faju la comme pour faju la.
Imaam bi ko wax naa féq la.
Mais pour faju.
Imaam faju, ah Adji Sarr faj day faj.
Mais ñun suñu soxna yi ay gynéco yu góor dañ leen di tiim yenn saa yi.
Ah, gynéco nga wax.
Am na fu ñuy toll gynéco
Adji Sarr gynéco la, gynéco la Adji Sarr.
Non da xam nga nag.
Adji Sarr gynéco la.
Man moom dooma Yàlla man dama lay laaj rek.
Waaw, xam nga li Adji Sarr du Adji Sarr du gynéco. Dama ne Yàlla may la taxul nga baax. Yéen waa Pastef gi naan Yàlla daa may Sonko, Yàlla moo may Firawna, Yàlla moo may seytaane te du baaxuñu. Yàlla moo may seytaane ba mu xoj maam Aadama ak Awa bañ am lii mu ñu wàcc si kaw suuf di dund coono bi ñuy dund te àjjana lañ newoon. Yàlla may la taxul nga baax. Yàlla day may nit ku baax, may nit ku bon. Yàlla ku mu may nga mel ne Ousmane Sonko de fenal Mame Mbaye Niang, dem ci Adji Sarr bañ porter plainte, nga génn def appel à résistance, dama lay jàpp ne yaag seytaane ak yaag Firawna yam. Président au parti Pastef Ousmane Sonko moo ko seytaane ak Firawna yam.
Kon peut moom ngay tëkkaleeg seytaane.
Ak Firawna, parce que li muy def ci Sénégal nii ak ni mu doon def ci Sénégal, kaay leen taal, kaay leen yàq.
Mais Ablaye, li nga wax nii c'est Mais Mais defal ndànk
Kaay leen taal, kaay leen yàq. Man j'assume tous mes propos. Dama ne Ousmane Sonko président Pastef amul lu waxul fi président
Il faut retirer ça quand même.
Je ne retire rien
nit ku Yàlla bind nga ne ko seytaane.
Dama ne la seytaane Yàllaa ko sàkk, Firawna Yàllaa ko sàkk, ndax baax na? Seytaane Yàllaa ko sàkk, ndax baax Na?
Moo leen sàkk.
Moo leen sàkk, ndax baax na?
Waaw.
Firawna Yàllaa ko sàkk, ndax baax na?
Baaxul.
Baaxul. Ousmane Sonko Yàllaa ko sàkk, baaxul.
Mais Ablaye nag.
Yàlla ci beneen question.
Ah Ablaye nag, loolu moom kenn mu ci dara. Mais Barthélémy Dias quand même mi ngay wax nii def na fi bilan, naam baax na, mais légitimité politique est-ce que amati na ko? Parce que koo xam ne yow sa bureau de vote sax gagné woo ko ci niñ ko mën a waxee, benn seul bureau nga gagné fii nga xam ne moo ci Dakar gi nga doon xëccoo ci ñaari élection yi ñu fi jot a gis yëpp. Léegi est-ce que amati na légitimité politique, Ablaye, bu ñu génnee ci wàllu yoon ak li ci aju?
Xam nga lu ñuy xaar ba 2027, ndax dafa am nguur gu bees gu fi jógee. Référendum la woon élection présidentielle yi, maanaam ku ànd ci système bi kaay wote fii, ku àndul système bi.